Dikkati naa tàmm laago la moo tax Turbine yéene kaay xëy sampub laaj. Laago gii nga xam ne mooy njuuj njaaj tàmm am ci élection ci réewum Sénégal, ndax waajaluñ ko ci mim réew. Yéene kaay bi dee média bi naan maan Sénat bi ci boppam moo xàll yoon wi bii yoon ak président bi nga xam ne dafa daal di fippu ne daar daar Ousmane Sonko moom nañ bindaat turam ci liste électorale bi, te DGE na ko jébbal fiche de parrainage ba. Président Macky Sall ni ko yoot ne ko yaa jox DGE carton rouge, yow jox naa la carton rouge faf match bi moom bokkatoo, yow ak ña nga àndal ci biir terrain bi génn leen fa yàllaaxu ma sampaat beneen équipe. Te xam nga nag président Macky Sall yéeni kaay bi ne ma 2019 gannaaw bi mu gañee élection yi moo ne woon njuuj njaaj moom ci wàlluk élection dégg rek. Te 2021 bii Abass Fall bu Pastef nee na ko yaa ngi ciy tànk yoo xam ne day élection yi bu amee jaarul ci yoon. Te waxuk Abass Fall bi dafa mel ni bal ren jii, ndax rek ay mbir yu tey xel yoo xam ni am na ci élection yi, te lépp nag daal di tukkee ci sampaatu Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Tribune yéene kaay naan maan ma ne la la béy daan dundee ba sax sikkim du ko ba njuuj njaaj gi nga xam ne nguur gi sampu na ci ba tey jii mu mën a naxee mbaay opposition bi, loolee du ci daal di génn ngir mën a gën a toog ci bopp réewum Sénégal. Xam nga bu ñu ne la Sénat ci boppam tëgginum élection bindu ci liste électorale yi ba keroog résultat di wàcc moo ca war a taxaw. Sénat moomee mani la nga xëy suba daal di déjjate ña fa nekkoon ci sa coobare, faxas fale code électoral li mu daal di wax, te yaa ngi ko tàmbali woon nag ca révision ba, ndax dañ ne la woon ab révision ordinaire la, nga def ko ab révision exceptionnelle. Xale yi nga xam ne mësuñoo wote am problème ngir bindu ci liste électorale yi. Général Lamine Cissé ci téeréem xamle woon na ni élection yoo xam ne tëggin wi jaarul yoon wala tey xel mën naa dugal réew ci guuta, mën naa faxas démocratie, mën naa yënqal benn bëñ bu weex ba nekkoon ci gémmiñ te mu taxoon réew mu amub stabilité. Kon nag ngalawaay président Macky Sall sab diggee 2019 def ko. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas ONG 3D ak Lex Africa de ña ngay naqarlu bu baax a baax ni ñu doxalee ak waa Sénat ci élection yi. Vox Populi naan man Ayib Daffé moom naka la dem ñu ne ko acca président bi newu fi. L'info yéene kaay naan kon en tout cas nguurug Sénégal ca janoom ak avocat Ousmane Sonko yi ca cour CEDEAO dañu leen faa gàntal ba mar day taali. Walf Quotidien naan leen en tout cas nguurug Sénégal fi mu ne daal ci tàng ba lay suwe ak Ousmane Sonko, ña ngay doxal naa yi seen temps ngir xañ ko mu bokk ci élection. Le Témoin yéene kaay naan kon 17 ci weeru sàttumbar moom CEDEAO dina atte mbiruk Ousmane Sonko, waaye fii ci Sénégal it ëttu attekaay bu kawe bi dina atte mbiruk Ousmane Sonko. Yoor yoor naan kon laata loolu Falla Fleur bàjjo bi génn na kaso. L'Observateur naan kon ñaar ñoo xam ne ay gradé lañu nekk ci administration pénitentiaire bi, division des investigations criminelles nee na leen nii seeni téléphone yéene kaay bi naan maan moo leen sànk ci la nga xam ne mooy dossier médical bu Ousmane Sonko bi nga xam ne fuité na. Libération yéene kaay naan kon ñaar ciy jàpp moo am ci digg administration pénitentiaire bi, inspecteur bu administration pénitentiaire bi niki noonu directeur des affaires juridiques ak planification statistique, ñoom ñaar ñëpp nag la ñu daal di jàpp. Réew mi quotidien naan man président Macky Sall dara du faxas dara du laal Amadou Ba, ndax Sall daal ngembul na ko ba maar day taali. Laas yéene kaay naan man ak ñeneen nit di Amadou Racine Dia daal dinay jébbal 10,001 yu toftal 440 ay parrain, jébbal ko nag Cheikh Omar Anne. Sabab gi nag du lenn lu dul jàppale Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan man Moustapha Gueye 37,000 ci parrain la jébbal Amadou Ba, njiital CROUS bu Bambey, daal di taxaw ci ñaareelu vague bi nga xam ne fekk si woon na bu njëkk ba. Sud Quotidien naan man booba crise ba tàmbali waat na ci njàng meeg njàngale mi. Yor yor yéene kaay naan kon diggante CUSEMS, SAEMS ak SAES fi mu toll nii ngembul nan état bu réewum Sénégal. 24 heures yéene kaay naan kon kuy waajurug ndongo day mën ngaa tiit ndax njàngale mi bi ci suuf ba nga xam ne moo nekk ci kaw fi mu ne nag daal dinañuy soobu ci fitna yoo xam ne maar day taali. Las yéene kaay naan man ñoom syndicaliste yi kay fi mu ne dañoo ngemb bu dëgër di xaar Cheikh Omar Anne. L'Enquête ko di ñeen na ma jàngalekat yi daal dinañu yuuxu gannaaw bi nga xam ne Cheikh Omar Anne xupp na, jàngalekat yi ne ko dégguñu de, fi mu ne ci gréew goo xam ne maar day taali lañ nar a sooboog moom. Le mandat ne kan mooy sowe daara yu kawe yi, 5 weer a ngi nii mu nekk ci sukuraat. Turbine yéene kaay naan man waxtu woowu day njàng maa ngay ñoŋ moom ca diwaanu Bambey, xale ya nekk ca diggante collège ya ak lycée ya te am fa xam-xam. Babacar Ndiaye njiital conseil départemental ba sargal na leen, rafetlu yi taxawaayu parents d'élèves yi nga xam ne nekk nañ ci gox googee. Vox Populi naan man mbapat gi day tàmbali na ci luuma yi ci kaw ga, ñoom baykat yi nag tàmbalee saax-saaxee seeni gerte ndax na nguur gi ci boppam moo tële daal di taxawal daar daar njëgu gerte gi. Tribune yéen kaay jox kàddu Habib Thiam. Habib daal di xamle ni fii ci Sénégal politique agricole bu baax moo amut ci réew mi, baykat yi moom dañuy tuñ tuñi rek di daw di dem ak dikk, waaye daal politique boo xam ne tax na seen gerte yi daal di ñoŋ amul ci réewum Sénégal. Direct News naan man Jeux olympiques de la jeunesse 2026 yi Sénégal ak France am nañ ceg déggoo ci waajal nag événement bi nga xam ne daanaka ci wàllu sport moo gën a rëy ci dénduk Afrique. Déggoo ga nag mi ngi am ci wàllu financement 15 millions euro, soo ko wicci ko ci Sénégal daanaka 10 milliards la. Fekk si nag 45 millions d'euros yi nga xam ne Sénégal jotoon na ca. Sénégal ak France seen diggante ratax lool te ñu gën koo wane ci waajtaay ak Jeux olympiques yi. Moom président Macky Sall di xamal ndaw yi ne ci wàllu programme économique ak social am yéen a ngi ca xol ba doon leen ay bañkat te xam ni Sénégal gii luñ fi tëgg yéen a tax. Yéen kaay bi naan man accord yooyee Doudou Ka mi nga xam ni moom lañ dénk économie, plan ak coopération moo ko daal di jëmmal matal ko. Lu toll ci 4676 ci athlète ñu war leen dalal ci réew mi, xaaj ba nekk ay soxna. Xel nag war a dal ci ne financement googee daal dinay mat ba nuppi. Turbine yéen kaay naan ko déet, waxtu woowu Sénégal moom mi ngi jëx-jëxi foo làmb day metti. Port autonome bu Ndakaaru, Dubai Port World moo fa nekk di def la ko saf. Daanaka nguurug Sénégal mel ni ku nekk ci seetaan. Ña nga xam ne nag ñooy liggéey ci port ne naqarlu gu metti leen ci am. Demba Si mi nga xam ne nag mooy seen njiit xam le ni port bi dafa fees ba daanaka woto sax xajatu fi, te conteneur yi nga xam ne widd nañu nanguwuñu ko ñu daal di koy génnee ci port bi. Fi mu ne liggéey bi yépp taxaw te daanaka nguurug Sénégal yeyul yàbbi ci. Turbine yéene kaay naan man ka yey yàbbi moom moo di Adama Ndiaye fora mi nga xam ne taxaloon nañ ko ci ay nag yoo xam ne dañ leen doññati woon. Moom Adama ne nag yooyee laalewu ca, taqewu ca, kenn jàpp ko te kenn convoqué wu ko it. Turbine yéene kaay naan man daanelal ca diwaanu Kolda lu toll ci 19 ci millions yoo xam ne faux billet la, waaye tam matériel bañ koy daal di defaree daal dañ koy teg loxo foofee, daal di nag déjjati ab réseau boo xam ne ay mbébétam day bu antu woon ci réewum Sénégal daanaka faux billet dong moo fi daal di doxantu ak lu mën a mbokk.
Am ci li gën a fës ci ne kay bés bi toll internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Gannaaw ba nag président Macky Sall coppite gi mu def ci Sénat bi, président Bougane Gueye Dany gëm sa bopp daan nay bëgg kàddoom nag ni lii de xamul fu mu tegu. Président Macky Sall ñëw nga wax ñu lii lan moo ko waral, te man nag damaa war a doon président de la République du Sénégal 2024, te nag bëgg naa fay fekk nag jàmm ak salaam, fekk fi nag ak yelleefu doomu aadama. Dama bëgg nag nga wax ñu lu leer nañ lii lan moo ko waral laa ne dama nii ñëwal nga leer ñu lan moo ko waral. Di kaddu président Bougane Gueye Dany. Président Bougane Gueye Dany ne fi mu nekk nii daal lii daal tey na xel dëgg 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 doy na wax. Waa gëm sa bopp ña nekk ca Kaffrine ñoom ña nga ca parrainage, ña nga ca parrainage. Déggal El Hadji Maodo Ndaw, moom nag moom mooy seen coordonnateur, daan nay biral kàddoom ci TikTok bi nag ne ñun nag dañ doon doxat nag ci marché bi de def parrainage foofa ca marché central bu Kaffrine, waaye nag li ñu am dal na xel de, dal na xel fi nekk daal tubarkal. Te ku ne xam ne président Bougane Gueye Dany fi ñu ko daan koñee mooy parrainage, moo tax na ñu teel a jug, teel na ñu xëy ca fajar, ndax it suñu mbër mi day gaynde, te nag dañoo war a bokk ci élection yi, te nag sax dañuy bokk rek. Ma ne ko ñaf liggéey rek mu am solo. Mouhamed Sambou moom nag moom mu jiite coalition Mohamed Sambou Espoir 2024, gannaaw nag tournée bi nga xam ni def na ko Sénégal woon nga këpp nag, Mohamed Sambou ne Sénégal yi sonn nañ de, Sénégal yi découragé nañ de, Sénégal yi daal fi nekk ndimbal daal la ñu soxla fi nekk, ndax am na ci ñoo xam ni sonn gi sonn foo ko natt rek wees na ko, te nag nguur gi fi nekk ni daawoon ginnaaw dëgg-dëgg askan wi, te loolu nag tegul fenn. Li nga xam ne président Macky Sall def na ko nag daal di soppi nag Sénat bi de, xel da cay tey dëgg-dëgg fi nekk daal lii kenn xamul lu mu doon. Mohamed Sambou moom moo biral yónnee kaddu gannaaw coowal nag jaayam nag ñi nga xam ni moom moo lëmbe nag toile bi. Adama Ndiaye nekk ca foraan ne dañ ma caa tudd de, fi nekk yi daal dañ ma caa tudd te doy na waar, te man kaccat ma ca sama yoon nekku ci, sëriñ bi ma ko séqal xam na ma, xam naa ko bu baax a baax, te man sama yoon nekku ci, daw ma génn ma Sénégal, maa ngi fii ci réew mi. Di kaddu Adama Ndiaye. Modou Lo daan na Ama Baldé, mu doon loo xam ne nag kenn xaar ko woon ci Pikine, mu benn nag couronne bi daan na delluwaat foofee ca diwaanu Parcelles. Waaye nag lamb nii la bi nga xam ne nag at bi joxe na verdict bi nag Ama Baldé daan na kotonteeg Modou Lo, xam ne nag lamb noonu rek la am la ba ñàkk. Lii gët fii ne kay bu suba ak jàmm.
Jaajëf Alaaji Mbay, xam naa yow suba rek incha allah daañu fi dajewaat ci yeneen i chronique digitale. Sinon samedi nag soirée FDK bi neexoon na nag maam, neexoon na de, neexoon na te tey fës na lool tam ci internet bi. D'ici là, restez scotchés pour la bonne suite de nos programmes. Tey ci lundi bi di ngeen mën a am léegi léegi seen série comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu bégalante ci bu série jàllee di ngeen mën a teewlu seen émission seen show.